Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ñëwaat ak yéen suñu séminaire bi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko fi ci dimanche bala weesu. Thème général bi nekk formation ci néegu sëy. Suñu jotaay bu njëkk ñu ngi tàmbale woon di jàngale ana lan mooy sëy. Suñu ñaareel jotaay ñu ngi jàngale woon naka la ñuy labatee. Suñu ñetteelu jotaay bi ñu ngi ci doon jàngale aqu ñaari way dencante yi. Suñu ñeenteelu jotaay ba tey ñu ngi ci doon jàngale ban taxawaay la ñu war a am ci goro yi ak njëkk yi nga xam ñoom la ñu Yàlla boole ci biir kër yi. Suñu juróomeelu jotaay ñu ngi ci doon jàngale col ko jigéenu jullit naka la war a mel. Suñu juróom benneelu jotaay ñu ngi ci doon jàngale yarub xale yi nga xam ne ñoom la ñu borom bi subhanahu wa taala di wërsëgal ci sëy yi. Suñu juróom ñaareelu jotaay ba tey ñu ngi ci doon jàngale jëkkër wala jabar su kenn ci ñoom ñaar nekkee ci ay jafe-jafe, ban taxawaay la moroom bi war a am. Suñu juróom ñetteelu jotaay ñu ngi ci doon jàngale naka la ñuy saafara jafe-jafe ci néegu sëy bu amee. Suñu juróom ñeenteelu jotaay ñu ngi ci doon jàngale at tey fase. Kon tey la suñu fukkeelu jotaay incha allah, ñu di ci jàngale at tey jigéen joo xam ne borom këram dafa faatu. Mbokk yi, xam ngeen ni jigéen ñi nga xam ne seen borom kër day faatu dañu faral di leen sonal léeg-léeg ci mbir yoo xam ne diine santaane wu ko, di leen defloo yu ne, di leen defloo ay mbir yoo xamante ni lépp ay bidaa la. Kon tey incha allah dañuy dalal suñu mbokk, suñu sopp, suñu xarit Seyda Ndeye Fatou Fall, mu waxtaan nañu ci lislaam jàngal jigéen ji nga xamante ni borom kër dafa faatu, mu war koo doxalee incha allah ci jamono ba nga xamante ni mi ngi muuru, mooy mi ngi tënj. Kon Seyda, tafaddali mashkura.
Di ñëw ak yéen nag tey ci tënj, comme niñ ko waxee, baabul idda, iddatul wafaat. Tënj nag, comme ni ma leen ko naree joxe ci audio yi di ñëw rek, jigéen la war bu jëkkëram gaañu. Waaye avant loolu, yow mi sa borom kër gaañu, ñi nga lay wax nii Yàlla na Yàlla fay la ci musiba boobu la dal, ndax dee musiba la, te li gën a metti ci kaw suuf mooy ñàkk borom kër. Kon ku sa borom kër gaañu, dañ lay ñaanal Yàlla may la nga xolu muñ, ba pare remplacer la li gën li nga ñàkk, comme ni ko Ummu Salama defee woon ba borom këram ba gaañoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal Yàlla, Yàlla fay la ci musiba bi ginnaaw ba nga waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te nga ñaan Yàlla remplacer la ku ko gën. Ndax xam ngeen ni kër gi ñu nekk di kërug àddina, kërug balaa la, kërug examen la, kërug nattu la, comme ni ko Yàlla waxee: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarat wa bashiri sabirin alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla loolu ñun lan la leen di faye? Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Loolu boo demee sourate Baqara di nga ko fa fekk, aaya 155 ba aaya 157. Yàlla mu ne dinaa leen nattu ci lenn ci xiif, ci ragal, dinaa leen nattu ci muñ ki xiif, dinaa leen nattu ci wàññiku alal ak i bakkan, maanaam di ngeen am ñuy dee ci yéen, dinaa leen nattu ci wàññiku meññeent, ngeen bay nawet bi du baax. Waaye su boobaa bu loolu amee, Yàlla mu ne bégalal muñkat yi, muñkat yi nga xam ne bu dee musiba daf leen a dal si yii, dañuy wax ni ñun de Yàllaa ñu moom te si Yàlla la ñuy dellu. Képp ku am nattu sa borom kër gaañu, nga gëm Yàlla ci natt boobu, daa di wax baat yii: Yàllaa ñu moom te si moom la ñuy dellu. Yàlla mu ne ñooñu day dinañ am ay julli, ay ñaan yu jóge ci seen borom, solawaat fii yaani daawaat alayhim solawaatun, dinañ am ay ñaan yoo xam ne dafa jóge ci seen borom, te borom bi bu la ñaanalee yiw la lay ñaanal, wa rahmatun ak yërmande, borom bi da lay yërëm boo muñee nattu bi gëm ko. Te Yàlla nee na wa ulaika humul muhtadun, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo jub. Kon jëkkër ju dee du dara lu rek nattu si yéen, si natt yi, comme ni Yàlla di nattoo rek jaamam yi. Te yow mii di jigéen bi, loo mënti def, jooy ak naqarlu lépp yooyu, bis dina ñëw, sa bis ñëw. Kon nag bu la dalee da ngay muñ ànd ak gëm borom bi subhanahu wa taala. Yàlla waxaat la nabulu wan na la tubula wan na La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, dinañ leen nattu ci seen alal yi ak seen bakkan yi. Léeg-léeg nga am alal mu jikki-jikki yàqu, seey, jeex, waaye léeg-léeg tamit nga nekk ak sa boroom kër, nga jékki-jékki rek Yàlla daal di koy jël. Loolu kenn mënu ci dara. Moo waxaat innama yuwaffal saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Yàlla mu ne dinaa fay muñkat yi seenuk fay te du am benn réglé. Natt bi lu mu gën a méttee rek fay gi gën a yomb ëllëg yowmal xiyaam. Kon nag jullit bi mënul ñàkk moo Yàlla natt ko ci alalam wala ci bakkanam wala ci ay doomam wala ci njabootam. Te ku nekk rek sa kem diine rek ci la noonu la la Yàlla di nattoo. Kon jëkkër ju dee moom wax dëgg Yàlla natt la rek, bu ñëwee nag dangaa war a muñ. Soo muñee ba pare nag am na lu la fa islaam sant, am na lu la islaam sant ci jëkkër jooju bu faatoo, mooy da ngay ñaawlu. Ñaawlu mooy ténj, moom la ñuy wax ci olof ténj. Waaw, ténj boobu nag dafa am nuñ koy defee. Ñun nag li nga xam ne moom lañ leen indil mooy bidaa yi nga xam ne moo ëpp moo nekk ci ténj. Ginnaaw ba ñu leen waxee léegi ñaata fan wala ñaata weer la ñuy ténj, ténj ki ëmb ak ki nga xam ne ëmbul lan mooy seen différence ak nan la ñuy ténje. Boobu paree nag door leen wax nag bidaa yi nga xam ne dañ ko cee boole te bokku ci. Kon audio yi xëy na nekkul tey waaye si loolu lay wax. Léegi nag su ngeen ko dégloo ba pare, képp koo xam ni am na si lu ko leerul wala lu muy laaj rek, ñu ngi koy xaar incha allahu dinañ ko tontu bu soobee Yàlla. Lépp lu ci jub ngeen xam ni ci borom bi la, lu ci dëng ngeen xam ni ci man la. Maa ngi leen di dugalal ngeen déglu audio yi incha allahu rabbi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk yi nekk ci séminaire Muur Say Cër, mbooleem ñi nga xam ni ñooy soxna yi jàng ak asatise yépp, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégteeg kontante di ñëwaat ak yéen ci suñu dars séminaire yi nga xam ni dañ koy amal ak yéen. Tey nag ñu ngi ci suñu dernier tomb, maanaam suñu mujjantalu tomb waxtaan, muy al iddatu. Al iddatu moom mooy yeddawu. Olof yi dañoo koy wax diw dafay yeddawu. Baat bi nag baatu arab la. Al idda boo ko bëggee xam mooy al xisaab, wala ñu ngi ko jëlee ci min al adat wal xisaab, ci baatu lim ak konte. Ndax dañ koy tuddee noonu ndax dañuy konte si la ñuy konte weer yi jigéen di toog su fekkee dañ ko fase wala jëkkëram faatu. Loolu mooy baatu idda, mooy calculer. Bu dee al iddatu nag fil istilaax ci sharia, mooy boo demee ci ñi nga xam ne mooy xanaabel yi, dañ ni yeddawu ci sharia mooy jigéen toog bi muy toog, war gi mu war a toog bu fekkente ni dafa tàggoo ak borom këram wala borom këram faatu, diir boobu muy toog loolu la ñuy tuddee yeddawu, maanaam yeddawu. Idda nag wala yeddawu ci islaam dafa nekk loo xam ne lu war la ci jigéen, mu nekk loo xam ne dañ koy tegtaloo ci alquranul karim ak sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci alquran, Yàlla mi ngi wax ak foofu jigéen ñi nga xam ne dañ leen a fase, mu ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Mu ne jigéen ñi nga xam ne dañ leen a fase dañuy toog 3 weer wala 3 règle, fase bi door a dagg bu fekkee jëlaatuñ leen ci diggante bi. Bu fekkee nag ki nga xamante ni dafa borom këram dafa faatu, te boobu moo ñu yitteel tey, mooy ki nga xamante ni dafay ténj, boobu tamit ñëw na ci alquran ne jigéen dafa war a ténj. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci alquran: walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Mu ne ñi nga xamante ni dañoo faatu ci ñoom bàyyi ay soxna, azwaaj fii ay azawjaat, maanaam ay soxna. Mu ne ñooñu day jigéen ñi dañuy toog muñandikul seen bopp lu tolloog 4 weer ak 10 fan. Kon ndekete idda ci ku sa jëkkër faatu mi ngi ci alquran, moo tax dafa nekk loo xam ne lu war la ci jigéen. Saa bu boroom këram faatoo dafay toog 4 weer ak 10 fan, ndax Yàlla moo ko diglee ci alquran. Boo ñëwee ci xadis da ngay fekk Umu Salama radiyallahu anha mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waxoon nañu ne du dagan mukk ci nit koo xam ne ci jigéen boo xam ne gëm na Yàlla, gëm ne bis penc dina ñëw, mu tenji lu ëpp 3 fan lu dul koo xam ne jëkkëram la. Mu ne bu dee jëkkëram nag moo faatu, da koy tenji 4 weer ak 10 fan. Kon xadis bi lim ñuy tegtaloo mooy ne jigéen warul tenji ku dul jëkkëram. Kon waaye jëkkëram daf ko war a tenji 4 weer ak 10 fan, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñun nag idda bi nga xam ne tey moo ñu yitteel mooy iddatul wafaat, maanaam yeddawu ci ki nga xamante ni boroom këram dafa faatu. Loolu moom boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne jigéen su amee boroom kër ba mu faatu dafa war a nekk koo xam ne dafay toog 4 weer ak 10 fan. Moo xam bi jëkkër ji faatu, moo xam sëy na ak moom wala sëyul ak moom. Ndax xam nga ne bu fekkee nit ki dafa takk soxna fase ko te sëyul ak moom, bu boobaa kooku du ko iddawul. Waaye bu fekkee nag jëkkër ji dafa faatu, dina toog 4 weer ak 10 fan, moo xam sëy na ak moom, moo xam sëyul ak moom, moo xam jabar ji xale la, moo xam mag la, moo xam nu mu munti toll, moo xam day nàmpal, moo xam dafa ëmb, waaye dafay toog 4 weer ak 10 fan. Bu dee ko ëmb nag àtteem dina ñëw ci kanam incha allah. Ñu ne nag li nga xamante ni mooy sabab bi tax jigéen di toog su boroom këram faatoo, ndax xam ngeen ni sëy dafa nekk loo xam ni lu màgg la ci islaam. Sëy dafa nekk loo xam ni pas-pas la boo xam ni dafay waral ñaari way dencante yi kenn ku nekk bànneexu sa moroom. Mu nekk pas-pas boo xam ne kóllëre moo ko sos, muy misaaq xaliis bi Yàlla wax, kóllëre goo xam ne gu dëgër la. Kon loolu bu fekkente ni dee da caa mujj ce ku góor ka, ku jigéen ki nag kon war naa toog lu mu néew néew 4 weer yi Yàlla wax ak 10 fan, mu toog ko, mu nekk àq boo xamante ni jëkkëram am na ko ci moom, ne dana ko toog di dem fenn daal di iddawu iddaam boobu. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni nii lu war la, moo xam day gis règle comme niñ ko waxee woon léegi, moo xam gisul règle, moo xam ku ëmb la wala ku ëmbul. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu war la ci ku jigéen gi, te da koy def même bu feebaree sax da koy def. Xanaa mu nekk loo xamante ne nii feebar boo xam ne àndutul ak sagoom wala àndutul ak xelam, su boobaa moom dara du ko war, ndax ku àndut ak sa xel moom amoo leen lu la war. Bu fekkente ne nag ki nga xamante ni dafa ëmb, kooku moom bu fekkee boroom këram dafa faatu, moom tamit day tenj, waaye tenjam dafay uuteeg ki nga xamante ne nii ëmbul. Ndax ki ëmb tenjam mooy dafay xaar ba am doom door a simmi, moom du tënj rek 4 weer ak 10 fan. Bu fekkee loolu la ëmb bi toll lool tamit loolu lay tënj. Waaye bu fekkente ne tey par exemple nit ki boroom këram dafa faatu tey tey tey, fekk mi ngi ëmb, mi ngi am 9 weer, jëkkër ji faatu avant ñu koy robi sax mu am doom, moom tënjam dafay jeex. Su fekkente ne tamit tey boroom kër gi dafa faatu, fekk ànd naag boroom kër gi ci guddi gi mu jële ci ëmb, bu boobaa tamit day tënj 9 weer yu mat sëkk. Ndax ki faatu moom bàyyi jigéen boo xam ne dafa ëmb, tënjam dafay ñëw rek ci li nga xamante ni moom la jigéen ji ëmb, weer yi mu am loolu lay tënj. Loolu nag ci alquranul karim la ñëw, Yàlla moo ñu ko wax ci alquran, mu ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yadana xamlahunna. Mu ne borom ëmb yi nag bu seen borom kër yi faatoo, seenub dikk mooy ñi sippi ëmb yooyu, maanaam ñi wasin. Kon nas bi wala aaya bi dafa ñëw nekk loo xam ne dafa matale làmboo ki nga xamante ni dafa ëmb. Ki nga xamante ni dafa ëmb nag moom kooku datam bi muy simmee mooy ëmb ba nekk loo xam ne dafa sippeeku, mooy maanaam dafa wasin. Moo xam nag kon moom tenjam dafay tënku ci ñaari mbir, mën naa tënj tenj bu gàtt lool, man wala mu tënku ci ñetti mbir sax. Mën naa tënj boo xam ne bu gàtt lay doon, wala mu tënj boo xam ne bu gudd lool lay doon, wala tënj boo xam ne bu digg doomu lay doon. Mi ngi dellu rek ci ëmb bi nga xamante ni moom la ndaw si ëmb. Kon loolu tax Yàlla mu ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yadaana xamlahunna. Borom ëmb yi daal seenub dikk Ñuy tegtal bi ñuy dindee seen sippee seen tenj googu wala bi ñuy bàyyee tenj gi mooy bu ñu amee doom. Kon loolu bokk na ci àttey tenj. Léegi nag ñu ñëw ak yéen ci lan moo war ki nga xamante ni mooy aji tenj ji. Ki nga xam ne mooy tenj, li ko war mooy ñaawlu. Ñaawlu mooy bu fekkee nit ki boroom këram dafa faatu, ba mu yëgee ni faatu na rek tenj bi commencé na. Fa mu ko yëg, fa mu faatoo rek fu la tenj ba di commencé. Léegi nag li muy njëkk a def mooy lan? Bu fekkonte ni mu takk ay jaaro daf koy dindi. Bu fekkente ni woon dafa takk chaîne daf koy dindi. Bu fekkee dafa takk ay lam daf koy dindi. Kon daal lépp loo xam ne daf koo takkoon muy takkaay daf koy dindi. Ndax kuy tenj du takk jaaro, du takk chaîne, du takk lam, du takk ay fer. Nu muy def tamit dafay ñaawlu, dafay dindi, wala du sol yére yoo xam ne yu taaru la lool. Yére yu yemamaay lay sol yoo xam ne kenn du ko xool ba xelam nekk ci moom jëm ci wàllum sëy. Yére yu ñàkk yu kii daal yu yemamaay lay doon, yére yoo xam ne du nekk yére yu taaru. Buñ ko doon wax tey dañ naan ki nga xam ne dafay tenj du sol ay jasneer wala muy sol brodé autriche wala yu mel noonu. Mën naa sol nag mëlfaam wala vaxam wala voilam wala xartumam boo xamante ne du am taar. Couleur ba tamit amul couleur boo xam ne dañ ko naan couleur bii rek nga war a sol. Couleur yére bu ko neex mën na ko sol, waaye bu mu bëri ay couleur, mën naa nekk weex kese wala ñuul kese wala verte kese wala jaune kese, ça dépend. Mais kenn du ne kuy tenj couleur sàngam ngay sol, déedéet, couleur bu ko neex mën na ko sol, waaye nag yére ba bu mu nekk yére boo xam ni bu taaru lay doon. Beneen bi war na ci kiy tenj mu toog biir kër jëkkëram ba nga xamante ni fa la jëkkër ja faatoo, du génn ci kër googu. Allahuma lu dul nag kër ga nekk kër goo xam ne dañ ko luye woon te amatuñ luñ ko faye. Su boobaa nag mën na dellu kër yaayam ak papaam ñu delloo luyaas bi bu fekkee amuñu luñ ko fayee. Wala kër gi nekk loo xam ne dafay waaj a yàqu, nga xam ne bu fa toogee mën na màbb ci kawam mu lor ko wala mu lor ay doomam. Wala mu nekk kër goo xam ne dafa wéet lool, ndaw si ne fii kat la sama borom kër gaañoo, waaye ñemewuma ci kër gi ndax wéetaay bu ëpp, ndax man ak moomam fi nekkoon te ñemeetuma fi. Bu boobaa mën na dem ci kër ay waajuram, wala loo xamante ni daal lu mënta ñàkk la. Waaye bu dul loolu, jigéen fa borom këram faatoo fa mu ko fekk foofu lay toog, warul génn kër jëkkëram jooju lu dul mu am soxla boo xamante ne ni bu ñor la ba muy doxi. Comme tey jii bu fekkente ni woon dafay jaay mën na continuer jaayam, su fekkente ni woon dafay jàngale mën na continuer jàngaleem, bu fekkente ni woon docteur la day faj mën na continuer fajam. Maanaam daal ci kaw gàttal mën na continuer liggéeyam bi mu daan liggéey. Waaye nag su doxee li muy dox ba pare na ñibbi fanaani kër boroom këram boobu nga xamante ni nii fa la boroom këram bàyyi woon bi muy faatu. Loolu mooy li war. Terewul nag mën na génn doxantu wala yu mel noonu, waaye daal génn bi da nekk génn boo xam ni bu am fayda lay doon, génn boo xam ni génn bu am fulla lay doon. Waaye bu dul loolu du mun a génn mukk ci kër borom këram boobu. Foofu lay toog ba 4 weer yi ak 10 fan mat mu door a génn fi nga xamante ni moom mooy kër jëkkëram. Ki nga xamante ni nag moom mooy tenj, comme niñ ko waxee woon sànq, warul tusngalu wala muy puudaru wala muy fuddanu wala muy def benn taar ci kanamam, maanaam yu demee ni ay maquillage wala yu mel noonu. Ndax tenj boo ko doon xool tey ci istilaax dañ naan mooy ñaawlu, mooy nit ki wala ku jigéen ki téye taaram wala mu bàyyi li nga xamante ni mooy taar, ndax lan? Feeñal naqar bi nga xamante ni moom la am wala tiis bi nga xam ne moom la am si borom këram boobu nga xam ni moo fa jógee daal di génn àdduna. Léeg-léeg na nga gis koo xam danaan la lan moo tax góor moom du def loolu, mais góor nuroowul ak jigéen, góor nuroowul ak jigéen. Gis nga góor Yàlla daganal na ko mu am 4 soxna. Tey jii fanaan fii tey, sëy ak kooku fanaan fee tey, sëy ak ki ca des fanaan fee, sëy ak keneen ki ba mu mat 4 fan. Du ci am benn lor, du ci am benn ngaañ ci 4 jigéen ji différent. Mais bu dee jigéen, ginnaaw ba nga xamante ne dafa nangu war a nangu dogalub Yàlla bi nga xam ne moo ne jigéen dafa war a tenj, am na yeneen yu sew yoo xam ne sax mi ngi laxasu ci biir, yoo xam ne ndeysaan mën naa ne biñ ko trouvé yàggul. Fekk ne alxuraan moom Wala Yàlla moom xamoon na ko bu yàgg ba tax mu ne jigéen ci benn jëkkër lay yem, bu jëkkëram faatoo dina toog 4 weer ak 10 fan door a mën a sëyaat ak keneen, wala buñ ko fasee dina toog 3 weer door a mën a sëyaat ak keneen. Mbokk yi, bu yàggul dara rek la ay docteur yu nekk Maroc trouvé ne jigéen dafa am ci biir kanamam bi muy sëyee lu mel ni appareil boo xam ne dafa nekk, wala jigéen kanamam dafa mel ni appareil, dafa mel ni boo ko doon xool tey dafa mel ni ordinateur. Léegi bu fekkente ni dafa am boroom kër, wala sax bu doon amul boroom kër tey ñu waxee ko noonu ñoom comme docteur yooyu nekkuñu woon ay jullit, bu fekkee dafa am benn góor bu muy tàmm di sëyal, di sëy ak moom, di sëy ak moom, góor boobu dafay mel ni appareil bi, maanaam awra ku góor ki dafay mel ni dafa dugg, bu duggee ci awra ku jigéen ki dafay mel ni dafay am benn signature bu mu fay bàyyi, suñ ko mënee waxee noonu, dafa mel ni dafa am lu mu fay bàyyi loo xamante ni daf koy xàmme. Loolu nag bu fekkee jigéen ji ci kenn kooku rek la yem, du bëri ay feebar yi nga xamante ni jigéen ñi dañ koy faral di am, maanaam du bëri ay kii, du bëri, du gaaw a am cancer de col de l'utérus, du ko gaaw a am, wala feebar yi nga xam ne ci sëy lay bàyyeekoo. Parce que bu fekkente ni kooku benn góor boobu rek la xam muy sëy ak moom, dafay nekk benn amande kóolute boo xamante ni wala benn protège boo xam ne dafay protéger jigéen bi ba nga xam ni yenn feebar yu bari du mën a dugg ci moom. Mais ñoom docteur yi li leen jaaxal, ñu ne ndekete jigéen su fekkente ni dafay sëy ak ñaari góor yu bokkul wala muy sëy ak ay góor yu bari, ñu ne appareil boobu dafay mel ni virus daf cee dugg, kanamam dafay mel ni dafa am virus. Su ko defee feebar yu sew sewaan daf koy yomb, feebar yi bàyyi ko ci kanam, feebaru jigéen daf koy yomb, maanaam infection wala feebar yu bon bi mooy nga xam ne moom mooy cancer col de l'utérus daf koy yomb lool. Ndekete jigéen bu fekkee day sëy góor yu bari, kanamam du am sécurité, day mel ni virus mooy si dugg comme ordinateur rek. Tey jii bu fekkee da nga am sa code def ko ci, am loo xam ne la boo ko dugalee si ordinateur bi dafay kii, am na yeneen yoo xam ne boo ko ci dugalee dafay am virus. Kanamu jigéen noonu la mel, su sëyee ak ay góor yu bari rek kanamam dafay am virus. Virus boobu nag daf koy indil feebar parce que li daan protéger kanam bi dafay dañ. Ñoom ñu ne bi ñu xoolee affaire bi, ndekete jigéen bu fekkente ni dafa toog comme bu amee benn boroom kër tey wala mu am ku mu nekkal, léegi kooku il faut mu toog lu mu néew néew 3 weer mu door kanamam door a delluwaat ni mu meloon, mu door a accepter mu sëy ak beneen góor. Bu fekkee nag tamit ku boroom këram gaañu, kooku il faut lu mu néew néew dina toog 4 weer ak 10 fan wala 4 weer, su ko defee kanamam mën a accepter beneen kanamu góor, mën a sëy ak moom te du am benn feebar. Allahu akbar! Gis ngeen xereñu buur bi subhaanahu wa taala, ndekte noonu la bindee jigéen. Jigéen benn nit rek la war di sëyal lu tolloog 3 weer, wala bu ko bàyyee tamit na toog lu tolloog 3 weer wala 4 weer ak 10 fan door a sëy ak keneen, du am problème. Mais saa bu jaxasee ay góor rek dina ko indil feebar, moo xam dafa teel, moo xam dafa yéex. Kon loolu bokk na ci xikma yi nga xamante ni ndekete tënj mi ngi koy dina ko waral, te xam xëy na ñu bari xamuñu ko woon sax, mais bu yàggul rek lañ ko trouvé. Kon ndekete islam lu mu wax rek dafa nekk loo xamante ni lu gën la. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, ñi ngi yem ak yéen fii, dinañ ñëwaat ak yéen léegi incha allahu ci ngoon gi ci suñu tomb bi nga xamante ni moom mooy tënj. Di xaar nag question yi, ku si am laaj rek incha allahu ñu ngi koy xaar. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax mbokki séminaire Muur Say Cër, di ñëwaat ak yéen ci suñu dernière wala mujjantalu tomb ci séminaire bi muy tënj. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni comme niñ ko waxee woon ci suñu darsi bi ci suba, mooy ni tënj dafa am li nga xamante ni mooy diir boo xam ni moom la ku jigéen ki di toog bu boroom këram faatoo, mu nekk diir boo xam ne daf koy jaamu Yàlla, toog bañ a def benn taar. Tënj boobu nag mbokk yi kañ lay commencé? Waxoon nañ ko ci suba, mooy bu jëkkër ji faatoo rek ci la tënj bi di commencé ba mu am 4 weer. Bis boobu la ñuy tàmbalee waññi bisu tënj bi, ba mu am 4 weer ak 10 fan ci la tënj bi di yem. Tënj boobu nag bu fekkee dafay jeex tamit, commencement bi amul benn cérémonie boo xam ne islam wax na ko pour ñu def ko ci.
Waaye jeexintal bi tamit amul benn cérémonie boo xam ne islam wax na ko pour ñu def ko ci. Loolu rek bu sa jëkkër faatoo, tekkil say jaaro, commencé tenj, su 4 weer yeeg 10 fan matee nga xam ni jeex na, nga daal di bàyyi. Foofu nag jaamu Yàlla bi ñu la fa sant mooy comme jaamu Yàlla bañ la fa santoon rek, muur say cër, jàpp sa ñaambur, wax lu sa yoon nekk, toog ci kër gi, génn boo xam ne mënta ñàkk, bañ a def benn sañse wala benn toilette. Am na nag yoo xam ne dagan na ci kuy tenj. Yooyu bi ci njëkk mooy dagan na ci moom muy sangu heure bu ko neexee, dagan na ci moom muy raxas boppam ak shampoing heure bu ko neexee, dagan na ci moom lépp lu daganoon ci moom avant borom këram di gaañu. Waaye mbokk jullit yi, xam ngeen ni jamono nu muy tëddee dafa am mbir yoo xamante ne ay bidaa la ak ay aada yoo xam ne bokkul ci tenj, te booy xool tey boole nañ ko ci. Fa yaa subhanallah, dañ ko ciy boole ba mu mel ni sax daf cee bokk. Da ngay gis tey jigéen ñi tenj sonn nañ lool, lu nekk dañ leen koy def loo, lu nekk ñu wax loo leen ko, loo xam ni wallahi Yàlla wàccewu ko ci alquran, amul ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax islam moom diine la joo xam ni bépp jaamu Yàlla booy def wala lépp looy def rek, Yàlla moom dina ko wàcc ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal ñu ko. Amul lépp loo xam ne daf ñuy jariñ lu dul Yàlla wàccel nañu ko, yonent bi leeralal ñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye amul lenn loo xam ne tamit daf ñuy lor lu dul Yàlla maytandiku loo nañu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñu koy leeralal. Loolu nag mbokk yi, tenj am na ay bidaa ak ay aada yoo xam ni yu baree baree bari la, xëy na sax duñu mën a lim yépp, mais dinañ ci lim lu tolloog suñu kemtulaay kàttan yoo xam ne ni si ñëpp bàyyi xel ne yii bokkul ci tenj. Kon ñiy note nañu note. Bi si njëkk mooy jigéen bu faatoo, li ñuy njëkk a def mooy da ngay gis ñi nga xam ne ñoo bokk ak ku góor ki, ndey ak baay wala ndey wala baay mooy njëkk yi. Surtout nag ki nga xamante ne dañ ni moo wàcce woon ku jigéen ki, dafay dem xott ji ay yére, daal ne day solal jabaram sol bu njëkk wala teraanga bu mujj. Am na si sax ñoo xam ne teraanga boobu danga koy fay, danga koy njukkal. Boo buñ ko jëndee indi ko, bis booy simi danga leen di teral ñoom tamit. Te loolu xam ngeen ne amul ci islaam. Dañuy dem xott ji, ñaari yére lay doon, ñu ñaw ko, dañ naan la bii ngay sol, bu tilimee nga dindi fóot ko sol beneen bi ba keroog ngay simmi. Loolu ay bidaa la ak ay aada, amul ci tenj. Ak jënd dàll yu bees tàq ne dàll yooyu kese moom ngay sol. Man nag damaa xamul bu dàll yi daggee ñoom ñoo koy jëndaatam déet, mais loolu amul ci islaam. Dàll yu bees, yére yu bees, loolu la ñuy jënd. Kon jàppale ne loolu bidaa la wala loolu aada la, amul ci islaam ci tenj. Ñaareel bi mooy ne dañuy dajaloo, li gën a xaraam, li gën a bon, kii jëkkëram faatu dañ koy toogal ci ëtt bi. Léeg-léeg sax dañ koy def bu góor ñi robee ba ñëw wala bu ñu robi jee. Léegi buñ ko toogalee ci ëtt bi, nga gis ñeenti bi meer jël benn kii sëru rabal, ñu daal di jàpp ci ñeenti koñ yi, kii taxaw fii, kii taxaw fii, kii taxaw fii, kii taxaw fii. Ñu ne dañuy waxal ku jigéen ki boroom këram faatu lu baax, ku nekk di wax lu baax la mu fa doon def, ba pare nit ñi di ñëw di jël xaalis di teg ci kaw sër bi, daal ni dañ koy firi. Xam ngeen ne loolu moom amul ci islaam. Te Sénégal moom xaw ma yeneen dëkk yi, mais ñoom saxal nañ ko fi ba mu mel ni diine. Soo bañee ne duma fireeku sax, ñu ne da nga fee indi lu bees wala aada ju bees, te loolu amul ci islaam. Jigéen bu jëkkëram faatu, kenn amul droit ne dañuy toog ci digg ëtt ba di ko firi. Loolu aada la, bidaa la, waaye amul ci li nga xamante ni moom mooy tenj. Ñetteel ba, ñaare ngi noonu. Ñetteel bi mooy dañu kuy tenj dañ naan la da nga am bis booy sangu, altine ak altine ak àjjuma kese ngay sangu, doo sangu lu dul àjjuma ak altine, si ngay sangu, si ngay fóot say yére. Loolu mbokk yi bidaa la. Kuy tenj heure bu la neexee sangu, heure bu la neexee fóot say yére, yaag ñi tenjul si côté boobu yéen a yem képp. Ñeenteel bi dañ naan kiy tenj day julli balaa waxtu bi di jot. Allahu akbar. Te xam ngeen ne julli moom nañu ko Yàlla waxee woon rek, inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli dafa am heure, boo jullee te waxtu ba jotul boobu moom, kon bu fekkee da nga koy def si tenj, da nga xam ne sa tenj googu yëpp julli gi ngay julli baaxul, ndax kenn du julli te waxtu bi jotul. Da ngay julli avant waxtu bi, bu waxtu bi jotee. Bu fekkee ne dañ ne da ngay julli bu ñu noddee rek, bu ñu noddee moom waxtu bi dugg si na, su boobaa yow jigéen nga, Waroo dem jàkka, jàkka waru la, bu la neexee nga jàpp julli, loolu amul benn mushkila. Mushkila bi wala problème bi kañ mooy julli biñ ne danga koy julli te heure julli du jot. Beneen bi mooy booy julli da ngay ngëpp say loxo. Dañ ne kuy ténj buy julli day ngëpp ñaari loxoom yépp, buy kàbbar, buy rukkoo, buy sujjóot, buy jugaat, loxo yi moom doo ko tàllal, danga koy ngëpp mel ni ku kurfañ kuy waaj a xeex wala ngay waaj a box. Loolu bidaa la, amul ci islaam. Beneen bi mooy dañ ne bu fekkee ki faatu dafa bàyyi ay soxna, nee nañ bu ñuy julli jabar ju ndaw ji mooy nekk imaam, même bu xamul dara, même bu jàngul, même bu amul diine, moom dañ ne mooy nekk imaam, mooy njëkk a jàpp. Bu jàppi jee ba ñëw yeneen wujjam yi door a dem jàppi, ki ci tegu tegu ci aaw bi mooy mujjee jàpp. Suñu paree ñu ne jabar ju ndaw ji mooy jiite, mooy taxaw jiite, lu mu def ñeneen ñi def ko. Loolu ay biddaa la yoo xam ni amul ci islaam, loolu amul. Jiite niñ koy defee ci islaam mooy am na sax bu dee ngir Maalik moom dañ ne jigéen du jiite, waaye bu fekkente ne yeneen ngir yi moom dañ ne jigéen day jiite, ndax xam ngeen ne yaay Aïcha daan na jiite jigéen ñi. Jigéen buy julli ni muy jiitee ci digg bi lay taxaw, am ñu taxaw ci ndeyjooram, am ñu taxaw ci càmmoñam, mu wax ndànk jiite leen. Mais comme nii façon bii ñu koy defee ne ki nga xamante ne nii moom mooy kii teeñ ñi, dafay jabar bi gën a ndaw mooy taxaw jiite, ñi ci des topp ci ginnaawam, lu mu def mu ñu def ko, loolu amul ci islaam. Beneen bi ci bidaa wala aada yi nga xam ne moom la ñu rax ci teeñ te bokk ci mooy tëdd ci kaw suuf. Maanaam bu sa borom kër faatoo dañ naan doo tëdd ci kaw lal, yow moom ci suuf ngay tëdd, kaw lal bi moom dootu ko tëdd 4 weer yi ak 10 fan yëpp doo tëdd ci kaw lal, loolu amul ci islaam. Beneen bi dañ naan doo génn dox, doo dox fenn, xanaa àjjuma ba àjjuma nga génn yër si woo. Am na si ñoo xam ne sax dañuy yalwaan, te loolu moom yaakaar naa ne xel sax waru koo mën a nangu. Ki nga xam ne daal boroom këram dafa faatu, xanaa mu loru ba amul lu mu lekk, waaye bu dul loolu moom loolu amul. Dox bi tamit saa comme waxoon nañ ko ci suñu darsi bu njëkk bi, saa boo amee soxla mën ngaa dem doxi ko, foo bëgg a dem mën nga faa dem, waaye na nekk soxla boo xam ne bu ñor la, na nekk yitte boo xam ne bu munta ñàkk la. Soo paree nga ñibbisi waat sa kër fanaan si. Boo bëggee doxantu, bu fekkee demoo fenn dafoo dara tamit, saa boo bëggee doxantu mën ngaa génn doxantu, tàllal sa tànk, ñëwaat toog sa kër. Beneen bi ci aada yi wala biddaay ténj, dañ ni ki nga xam ne day ténj du lekkandoog nit ñi, dañ koy tibbal boolu boppam lay yore, paanu boppam, siwo boppam, satala boppam. Maanaam daal dañ koy mel ni ku ko isolé, ku ko ber, lépp lu muy def moom, lépp bu dee lekk la moom kese la ñuy tibbal, boolu boppam lay am, paan bi muy fóote du ko bokk ak kenn, dàll ya du ko bokk ak kenn, siwo ba du ko bokk ak kenn ba muy sangoo. Ma ne mbokk yi loolu amul ci islaam. Beneen bi mooy kiy ténji dañ ne buy toog dafay tàllal ay tànkam, jël saru rabal muur ci tànk yi, toog tàllal tànk yi. Waaw, boo sonnee daal xëy na nga taxaw, mais tànk yi moom du banku, danga koy tàllal rek. Ma ne ndaw lu metti. Yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo xam ni amul ci islaam. Dem nañ sax ba ne kiy ténj bokk na ci aada yi ñu koy gëmloo ak biddaa yi, mooy ne kiy ténj du nuyoo, du def musaafaxa. Maanaam jigéen tey bu ñëwoon tàllal ko loo xam ne naan déedéet, moom du nuyoo de, dafay ténj. Loolu amul benn yoon ci islaam, parce que damay ragal ne dañoo yaakaar ne rek ki ténj moom dafa nekk koo xamante ni jëkkër ji dee na, lu mu def xëy na mën na koo wàll ñu fii des di dund, te xam ngeen ni dee moom du wàlle. Beneen bi ci aada yi kiy ténj, tey am na ci dëkk yoo xam ne boo fa demoon bu ñuy ténj, jigéen ñi bu ñuy ténj dañuy ngemb ba pare door a woddu seen sër. Dañuy jël benn kii sër def ko genre comme mbër yi bu ñuy ngemb, bu ñuy bëri ni ñuy ngemboo, noonu la ñuy ngemboo ba pare door a wodd su guddee bu ñuy tëdd. Ndaxte nee nañ buñ ko deful, nee nañ ko jëkkër ji mën na jóge ci armeel yi ñëw ëmbal ko, wala iyaas billah. Kon yooyu xam ngeen ne ay mbir la yoo xamante ni xel sax waru koo mën a nangu. Nit ki moom xelam sax warul nangu loolu. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne bu ñuy tenj dañ ni 7 mètre percal la ñuy ut si 14 mètres, maanaam 14 mètre dagg ko ci digg bi. Léegi ku jigéen ki moom lay sol bu weex taal ba keroog tenj bi di jeex. Bu boobu laxasaay bi bu kiyee bu tilimee mu dindi ko, fekk ngemb na dem ñu fóot ko. Bisu àjjuma nag lañ koy fóot kese. Am na ñoo xam dañ naan àjjuma ak altine. Su paree daal di nekk daal di solaat beneen bi. Ñaar yooyu lay awantoo ba keroog tenj bi di jeex. Bu fóotee tamit yére yi ba pare, su koy tuur ne nañ comme ni ñu xamee tuur ndox, jël paan bi rek tuur, déedéet, da ngay jël paan bi wane ginnaaw wéq ko sa tànk mu tuur. Allahu akbar. Yooyu yëpp ay bidaa la yoo xamante ne ay aada yoo xam ne ñu ngi koy def fii ci Sénégal gii ñu xam ci.
Tenj te bokk ci. Beneen bi mooy am na si ñoo xam ne sax façon lekk yi ngay lekk du bokk ak nit ñi li ñuy lekk. Ay ruy lañ lay toggal. Ruy bi li doon cosaan wala li ñuy si yaakaaroon mooy ni que ki boroom këram faatu dina am ci naqar loo xam ne du mën a lekk lu wow, du mën a lekk ay ceeb ak yooyu. Mën naa toog 2 fan, xam nga jigéen ak ni mu mel ak boroom këram, du mën a lekk. Su boobaa nga defal ko ruy mu naan wala meew pour am lu nekk ci biiram, waaye def ko aada nag ne loolu rek la war a lekk, wala sax ngoon dinañ leen defal ruy ñoom ñi nga xamante ni dañuy tenj, wala dinañ leen defaral meew. Loolu amul ci islaam, amul benn xeetu lekk boo xam ne dañ koy jagleel kii tenj ne moom rek lay lekk, du lekk leneen. Waaye mbokk yi, li gën a metti, am na si sax ñoo xam ni loo xam ne ñun ñii teg nañ ci suñu bët, kuy tenj lu mat 7 fan ñu ne ko doo nelaw. Su toogee nii ba jayaxu nii, xaw a dajant nii di jayaxu, da ngay gis mère bi toog ci wetam da koy bëmax këmax ko ne ko yeewul, yaa ngi nelaw de, yaa ngi nelaw de, yeewul. Ba kooku yi nga xam ne dañ ko doon def daf cee mujj jëlee feebar. Kon lii lépp ay mbir la yoo xamante ne nii warul kiy tenj, maanaam ay bidaa la yoo xam ne ak ay aada yu bon yoo xam ne islaam xamu ko ci ki nga xamante ne nii moom mooy tenj. Te mbokk yi, bidaa ak i aada, yenn aada yi dañ ko war a moytandiku, ndax xam ngeen ni kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Xam ngeen ni bidaa yépp ay réer la, te réer moom day jëmee borom fi nga xamante ni moom mooy safara. Kon daal mbokk yi, ñi ngi leen di waxaat ne islaam diine la joo xam ni dafay jël ay xew-xew yoo xamante ni yoo xam ne ci heure lay nekk wala temps, mu ne nii nga koy defee wala nee nga koy defee. Loolu bokk na ci boroom kër bu faatoo, islaam danaan la lii mooy li ngay def, lii mooy li ngay bàyyi. Buñ ko bëggoon a tënk tey ci gàttal, tenj mooy que ni li nga xamante ni moom la ñuy def ginnaaw ba boroom kër bi gaañoo, nga xam ni dafa am lu leen liyee woon moo ku jigéen ki muy sëy. Te xam ngeen ni sëy dafa nekk misaaq boo xam ni maanaam pas-pas boo xam ne bu dëgër la. Boobu sëy boobu bu fekkente ni boroom kër gi faatu na, li nga xamante ni moom mooy li la war mooy ku jigéen ki mooy nga toog tenj, muur say awra comme niñ la ko digalee woon. Muuraay boobu mooy comme muur bi nga doon muuru rek, ni ngay muure say awra niñ la ko digalee woon. Bàyyi li nga xam ne tabaruj la, te tabaruj tam dañ la ko tere woon ci biti. Bii nag dafay nekk dañ la koy tere ci biti ak ci biir. Bàyyi lépp loo xam ne taar la boo xam ne danga koy feeñal, danga koy bàyyi. Tukki donte kon aji màkk la sax danga koy bàyyi, bu lu dul loo xamante ni lu munta ñàkk la, comme dem faju ji wala yu mel noonu. Ak nekk koo xamante ni dangay toog sa biir kër ba sa mudda jeex, maanaam fan yiñ la may jeex, bu fekkee ku ëmb la, bu saa ba wasinee mu jeex. Tere nañ tamit si kiy tenj ñu di ko labat, labat goo xam ne gu biir lay doon. Kiy tenj kenn du ko labat labat gu biir. Mën ngaa def benn dàkkantal wala wax loo xamante ni nii xëy na mbokkam dina xam ne kii am na kàddu gu mu fi bàyyi, waaye kenn du ko leeral ba mu leer, kenn du labat ki nga xamante ni nii dafay tenj. Kon daal ñi ngi ñaax ñi nga xamante ni ñooy mbokk jigéen ñi, surtout mag ñi nga xam ne dañuy ut ci loolu xam-xam, ñi ciy xool, ñuy xool bu nit faatoo li ca Yàlla wax ñu wax ko ca, la ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ñu def ko ca, yem ca képp nag, bañ caa yokk bañ caa wàññi. Ndax xam nga ni yokk ci mbiru islam wala nga wàññi si mën na laa indil sax jaamu Yàlla ba nga doon def Yàlla du ko nangu, wala la nga ca doon def lépp mujj nekk loo xam ne lu échec lay doon. Te jullit moom léppam daf ko war a teg ci alquran ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy tax jaamu Yàlla mën a mat, jaamu Yàlla mën a nekk loo xam ne lu leer lay doon. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo ñu doon déglu ci séminaire bi, ñi ngi leen di baluwaat àq bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci séminaire bi, di ñaan Yàlla, Yàlla bu bii nekk suñu mujjantalu séminaire, Yàlla nañ ci jariñu bu baax. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.